7 waxtu moo jot ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ca gën a fës: ca gox bu ñu naan Saare Kemo, nekk ca Kolda, ab contrôle daal liggéey bu jëm bu xam ne takk der doon nañ ko abal ci benn kër bu nuy jaay sàngara, dafa mujjee daal di indi jeexee ci xibaar bu tiis, ndax mbir mi ma nga am démb ca guddi. Ña ko fekke nag nee ñu ki doon fa fekkoon muy daan dooleem dafa mujjee ñàkk bakkanam. La ñu xamle nag, nee ñu daal dafa def malaise, waaye ñeneen ñu bokk ca boobile diwaan ñoom génn nañu taxaw noonu ci mbedd mi, gis ngeen ko, baare dem beeg dikk ba, ndax dañoo jàpp ne soxna si bu nu ko wallu woon mbir mi banaa mën naa bañ a agsi fii. Jëwriñ bi ñu dénk lu jëm ci armée bi, maanaam kaaraange gi, nee na itam dina taxawal ab commission d'enquête ngir xool rek daal wala bokk jàppale askan wi, gindi leen ci li fi xewoon bu yàggut diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Maître Sidiki Kaba di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Àdduna itam ci rapport bi Amnesty International fësal, moom maître Sidiki Kaba, Mamadou Fall moo tese ak moom ca yooyu jamono. Kuréel gi nu dippee Mouvement pour la défense de la démocratie, M2D, ñoom nag daal lu jëm rek ci nguur gi ak taxawaayam ci mbir mi, seen xel xaw na caa tey. Lu ci mën a am, docteur Cheikh Tidiane Dièye moom moo nekk ci plateforme Avenir Sénégal bi nu bëgg, nee na daal fii ak ki fan daanu fësal ab mémorandum. Beneen ponk, mbokk yi, boo xam ne fas yéene nañ ko faram-fàccee ca diwaanu Mbaawaan nekk ca Kayaar, jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp gi moom Aliou Ndoye, ba mu yegsee ndaw ya lañu ko teertoo ay morso yu xonq. Bokk na ca la ñuy ñaawlu ab usine, bërëbu liggéeyukaay boo xam ne day soppi li jógee ci sunu géej gi. Nee ñu nag loolu ñu fa indi dafa indi ay jafe-jafe, rawatina lu jëm ci wàllum alom gi. Ibou Diouf itam def na ab taxaw seetlu ci maanaam fitna wala boog sax ñàkk déggoo bi amoon ci ñaari ndongo ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mu joon jur ay jafe-jafe. Loolu nag tax na daal bañ nga xam ne dañuy dox ay tànku jàmm, muy roi wala buur bu Siin Ñoxobaay Diouf, mooy buur Siin, ak itam Jean Baptiste Diédhiou teewal fa ki nga xam ne mooy buurub Oussouye, tase nañu ak délégué yu ñaari kuréel muy Kekendo ak itam Ndefleng, wax ak ñoom. Nee ñu diggante Joola ak Séeréer ni Sénégal ni nu ko tëggee la war a dox seen diggante lu rafet dong la. Ñaax nañu leen, fàttali leen li nga xam ne moom moo war a doon seen taxawaay. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Jaajëfal leen ci ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi dañ koy doore ak tiis. Samba Sall génn na àddina. Moom nag moo nekkoon doyen des juges bu cabinet bu njëkk. Ne ñu nag fan yi yëpp daal dañu ne woon dafa tëdd tawat, mu ñàkk bakkanam 8 fan ci weeru avril atum 2021. Moom nag daanaka daal kanam xar kanamam donte miinee su ko itam aw turam àgg na fu jëmmam àggul. Bokk na ca la tax ñu wax ko ay dossiers yu bëri. Moom maître Samba Sall lañu ko dénkoon. Ki nekk ci buumu jokkoo gi mu ngi noonu ngeen di seen maître El Hadj Diouf, bokk ci ay nawleem, nekk ab avocat. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Allo, maa ngi fay.
Mu ngoog, tey xibaar bu tiis moom la Sénégal gonto mu wàcc suñu kaw, muy doyen des juges Samba Sall mi génn àddina. Kàddu seede yi nga mën a indi teg ko ci ndem si yàlla.
Ah, métti daal, xam naa ni lu méttee ngi nii lu dal ci njabootu justice, famille judiciaire, ndax Samba Sall dafa nekkoon avocat avant muy nekk magistrat, nekkoon donc ku xam avocat yi, liggéey ak ñoom, daal di nekk juge, nekkoon nit ko xam nag ku joxoon cër doomu aadama. Man li ma gën a marqué ci moom, masuma gis juge Samba Sall te gisuloo ay bëñam. Koo xam ne ñi ci jàmm Même buy tëj nit mandat de dépôt, da lay ni mu koy defee, da ngay xam ne neexu ko, day lay reel di la waxtaanal ba ne ah, lii de dañ la koy jiiñ rek, waaye li ñuy wax présomption d'innocence, néew ni yow la, waaye dañ la téye téye gum rek, waaye bu la ci dara jaaxal, da lay mettre à l'aise, da ngay foog ni sax kii du la tëj. Vraiment nit ku équilibré, nit ku baax, ku nit jàmm. D'ailleurs doo ko dégg ci dara. Fi nekk ñu bëri dégg turam mais xamuñu ko. Nit ku vrai juge mooy koo xam dafa réservé. Kenn du déggu Samba Sall ci dara. Boo duggee bureau day jóg jox la cër: ah mais toogal, mais na nga def, mais sa client du ko toogal, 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 toogal. Mais vraiment, vraiment ñuy jooy daal. Xam naa ne famille judiciaire am na lu ko naqari lool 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 lool, ndax ku am valeur, ku am valeur la ñàkk. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Samba Sall vraiment dañ ko ne di ko jooy, li metti na lool. Waaye nag borom bi bu bëggee, ñun mënuñ ci dara.
Bu borom bi bëggee jaam ñàkk. Ñu ngi leen koy jaale, muy njabootuk justice gi yëpp fii ci réewum Sénégal, di ko jaale itam askanu Sénégal. Ci sama kàddu, Télévision Futurs Médias mi ngi ànd ak yëpp naqar wi daanu ci kaw réewum Sénégal. Ñu des ba tey ci tiis yi, dem ci beneen gox, Saare Kemo ca diwaanu Kolda. Ñu ne daal takk der yi ñoo demoon ci benn kër wala boog barab bu ñu jaay lu ñu naan sàngara. Loolu nag dafa mujjee ci bakkan bu rot, ndax ña ko fekkee ci seeni kàddu nee nañ kañu fa fekk mu doon liggéey di fa daan dooleem, di ab soxna, dafa ñàkk bakkanam. Te ñàkk bakkan gi dañoo gis rek ne way takk der yi ne ñu daal bu ñu gaawtu woon jàppale ko, mbir mi ba naa ba ne agsi fii. Mer googee ñu mer ànd ak naqar moo tax ñu wàcc ca mbedd ma ne dem ak dikk moom faaw mu taggatémbe, ndax dañ leen a war a dégg. Ñu teewlu ka yor seen kàddu, Kalidou Diémé lay wuyoo. Abdoulaye Diallo moo leen fekki woon fa ñu doon amalee ñaxtu bi.
Ñu nekk ak suñuy naataango. Alors démb policiers yi ñoo ñëw suñu quartier. Ba ñëwee suñu quartier, ñu ne dañuy def seen liggéey. D'accord nañu def seen liggéey, ñun d'accord nañ loolu. Mais ba ñu ñëwee, ñu laaj ay pièces d'identité vers 18 heures. Ba ñu laajee ay pièces d'identité ba pare, ñu dem dugg si néegu jabaru waa ji, mooy foofu. Ba ñu duggee fekk foofu jabar ji si biir néeg bi. Alors ñu commencé di fouiller ay bagages. Ba ñu fouiller ay bagages, femme bi ne leen fii dara nekk fu, lu ngeen di wër ni fii dara new fi. Ñu ne ñoom dañuy def seen liggéey. Ba ñu fouiller bagages yi, femme bi nag ani xaalis bi, dañ ko doon laaj xaalis. Femme bi nag loolu métti ko, nakar xol boobu, femme bi daanu. Ba mu daanoo, police yi ba wuy ji ne boromam, ñu bàyyi ko foofu ñibbi. Ba ñu bàyyi femme bi ñibbi, ñun ñu dem foofu, ñu fekk femme bi moom rek ci biir néeg bi. Dee na deewul xamuñu. Ñu woo sapeur yi. Ñun ba ñu woowee sapeur yi, sapeur yi ba ñu ñëwee concert, ñu gis gaañu na. Alors ñun ñu ne policiers yi bu fekkee ñëw nañ, gis nañ femme bi daanu na seen loxo, te ñoom ñoo tax femme bi daanu, lu ñu war a def mooy jël ko yóbbu ko, wala ñu woo keneen wala woo sapeur ñu ñëw jëm a assister la dame la. Amaana bu ñu ko defoon, xëy na femme bi du wuy ji boromam. Yàlla nag mooy joxe ku nekk bësam bu muy delloo gi bu muy wuy ji boromam. Mais circonstances yi mel nii, dañoo ne non assistance à la personne en danger, dañ ko bàyyi foofu ñu dem seen yoon, parce que lu leen andi foofu xëy na leneen la, waaye du deewu femme bi. Donc am na lu ñu ne dégg naa xaalis femme bi kenn gisu ko, parce que femme bi liggéey na ay at, mu ngi denc xaalisam foofu. Donc ñun li ñu bëgg mooy képp ku nga xamante ne Kolda la mu ñëw fekk ñu si combat bi, ñu wax xamal ni policiers yi seen rôle ñun xam nañ ko, waaye lii bokkul si seen liggéey. Seen liggéey mooy ñu aar ñu. Te nag du ñoom ñëpp, am na policiers yi nga xam ne ñun tey delloo nañ leen njukkal, xam nañ ni tenue bu ñu sol noonu, vert jaune rouge boobu, xam nañ la mooy rôle am. Mais am na si ñu nga xamante ne ñoom si seen biir xamuñu lu la moo leen sol tenue. La ñu bëgg mooy dañuy réclamer justice, parce que tey femme bi gaañu ni am na doomam, femme bi am nay doomam, jabaru jàmbur la. Tey képp ku nga xamante ne tamit sa yaay moo deewoon ci condition yi mel nii, képp ku nga xam ne sa mag wala sa rak moo deewoon ci condition yi mel nii, dina la métti trop. Ñun loolu moo tax ñu ñëw wax suñu problème. Alors lu ñu réclamer mooy que justice.
Aywa, bu nu jógee ci tiis woowee itam, ñu wax ci leneen, muy jëwriñ bu ñu dénk lu jëm ci wàllum kaaraange gi ne daal dinañ taxawal ab kuréel boo xam ne day indi ay saytu ci li fi xewoon fan yee ci ay bakkan rot ci, muy coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Maître Sidiki Kaba, ngeen baal ma, itam àdduna ci rapport bi nga xam ne Amnesty International ñoo ko génne. Moom nag daal lam ci am ci jiixi jaaxa wala boog la mu àndul mooy limub bakkan yi ñu ne des na ca.
Maanaam ñi faatu ak ñi jëlee ay gaañu gaañu. Mu ne nag lu ci mën a am rek, mbir mi yoon dina ko topp ba mu leer naññi. Dañ ci ànd ak Mamadou Fall ak Youssou Baxo ci ay leeral.
Nguuru Sénégal mënatul bàyyi Sénégalais yi ñu leen di nax, di leen jox li nga xamante ni du ay information yu wér ci événement yi nga xamante ni jaar na fi ci ndorteelu mars. Lu bëri wax nañ ko, yëkkati ay baaraamu tuuma teg ci kaw gouvernement bi. Waaye ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi, jëwriñ ji ñu dénk forces armées daal dinay dàq li nga xamante ni moo di rapport Amnesty International.
Des violations des droits de l'homme, on le dit.
Violation des droits de l'homme yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy yëkkati, ay actes torture ak yeneen actes yi ba noppi ni li ñu utiliser ci force moom dafa tolloowut. Loolu daal jàpp naa ni exagération la.
De l'exagération.
Même bu dàqee boobu le rapport, état du Sénégal jamono ji amul chiffre yu exact ci ñi nga xamante ni faatu nañu ci manifestation yooyu. Bu ñu sukkandikoo ci réaction wu Sidiki Kaba, mu xam ne ni daañu taxawal ak commission d'enquête boo xamante ni dana leen may ñu mën a feeñal dëgg gi. Ñu ngi ñuy laaj ngir ñu préciser ci bilan bi ci ñu faatu ci mbir mi, waaye dégg nañu version yu bari: ñenn ñi ne 12 morts, ñi ci des ni 13, ñeneen ñi ne 14. Mu am ñoo xam te nag daan nañ leen kon rob ci nu mu gën a gaawee, waaye looloo waral sax ñu amal commission bi nga xam te ni dana leeral yooyu yëpp ngir dàq li nga xam te ni moo di werante yi. Commission boobee rek buñ ko taxawalee danañu wax exactement ñaata nit a faatu. Jëwriñ ji di dalal xel yi ni képp ku laale ci mbir yi, kenn du la protéger.
Il n'y aura pas d'impunité, qu'une fois que c'est établi, la justice fera son cours. Ceux qui veulent porter des plaintes.
Amul nag kenn koo xamante ni daañu la aar. Képp ku def li nga xamante ni moo dul yoon, yoon dana dal ca kaw. Nit ku nekk am nga droit dem porter ji plainte, yóbbu justice boo gisee ni dañoo violer say àq ak yelleef. Amuñu benn volonté génne, moo xam ku bokk ci gouvernement bi wala ñu bokk ci force de défense et sécurité yi, boo xamante ni leer na la ni sa loxo dafa laale ci mbir mi, def nga ay diir ak yooyu, leer na ni yow daal def nga naka sudul noonu, kon yoon dana la topp. Amul kenn koo xamante ni daal danañ ko bàyyi ci impunité.
Devant la justice, s'il est établi qu'elles auront commis un acte qui est contraire à la loi.
Bu weesu commission enquête bi nga xamante ni état du Sénégal daal dina koy taxawal, am na beneen rapport boo xamante ni amal na ko, bu ñu def nag ci forme mémorandum boo xamante ni ñu ngi koy jagleel askan wi, di wane li xew ci manifestation yooyu la.
Mamadou Fall, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ci mbiram M2D, ñoom nag daal ci li nguur gi wax daal nee ñu dinañu ànd ak ñoom, maanaam dinañ ko may nopp di ko déglu, waaye seen xel tee na ca. Docteur Cheikh Tidiane Dieye moom nag mooy coordonnateur kuréel gii du Avenir Sénégal bi nu bëgg sax. Fii ak ay fan yu néew dinañu fësal ab mémorandum. Ñu teewlu ko, kaddu yi ki ko taataan di Omar Gueye, Omar Moussa Omar Gueye ca Tambacounda, ànd ci ak Amadou Diédhiou.
Mémorandum bi nga xam ne moom la ñu jox xalif général des Mourides Cheikh Mountakha Mbacké, wax nañ ko ci ba ni na ko jox président de la République te jébbal na ko ko. Donc bu ñu waxee ni dinañ ko def, ñun loolu bàyyi nañ ci xel. Waaye liñ ciy yokk rek moo di Sénégal seetlu nañu ni fu ñu waxee dañuy def commission d'enquête, la ñu coy teg mooy dañu ciy fexe pour muur mbir yi ba dëgg du feeñ. Moo tax commission boobu dinañ ko saytu, xool li muy doon, waaye ñu xool itam terme de référence yi nga xam moom lañ koy jox pour xam lan lañ ci jublu. Waaye li ñu bëgg a yokk ci wax ji mooy gouvernement bii ni dafa bëgg dëgg feeñ, moom ci boppam moo génnee tey benn mémorandum boo xam ne këyit la boo xam ne li ci ne lu jéggi dayoo la ci waxin. Maanaam nee nañu lépp li xew ci réew mi, ku mel ni Ousmane Sonko moo ko def, te opposition ñu képp ku fi gaañu wala nga yàqule, ñoom ñoo ko def. Wane nañu sax ni lii daanaka bitim réew lañ ko jagleel. Muy nag lu ñu ñaawlu, parce que ki la ni bëgg naa mbir feeñ, dëgg feeñ, mais balaa commission di am pour seetu dëgg, moom wax na ki tooñ, wax na condamné na ko, wax na li ñu yàq lépp, nga xam ni kooku bëggatul dëgg. Waaye nag ñuy.
Coowlu Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey 8 fan ci weeru mars, bu nu xoolee daanaka def na weer gannaaw ba fitna yooyu dakkee ci réew mi. Secrétaire général bu CNTS FC di Cheikh Diop, la mu wax rek mooy daal lii xewoon war nañoo def suñ kem kàttan ba du ñu dalati, ndax gàcce la te ñun ñëpp am nañ ci wàll. Mu ñaawlu itam commerçant ak itam ñi doon liggéey ñoo xam ne rek indi nañu ay yàqu-yàqu ci seen alal. Mu nekkoon ganuk Info du matin, Chérif Dia moo taataan ay kàddoom.
Dañu jàpp ne suñ démocratie toll na fu nga xam ne mënatuñu continuer di manifester ni ñu ko doon defee en mai 68. Loolu jeex na, waaye it démocratie bi dox na ba manifester yi dañ leen war a bàyyi ñuy manifester ni ñu war a, mais ñiy manifester xam ne nag loolu droit boobu ñu am di pour manifester warul xañ droit wu liggéey, parce que di manifester dem toj station service, toj magasin, toj Liggéeyukaayu jàmbur, même taabalu soxna si nga xam ne dafa toog ci mbedd mi di jaay caaf, nga ñëw jël taabalam booleeg pneu yi lakk, loolu yëpp yàq la gu nga xam ne jàpp nañ ne waratul am ci Sénégal, te xeetu manifestation yooyu ñëpp war nañ ci taxaw pour mu jeex. Ñuy fàttali ne secteur pétrole def nañ fa liggéey bu am solo bu nga xam ne dañu fexe ba capital national sénégalais yi dugal bu baax seen loxo ci secteur boobu, parce que bu njëkk boobu, avant 98, c'était un secteur fermé, mais fexe nañ ba ñu ubbi ko, libéraliser ko, station yu bëri ngeen.
Aywa, bu ñu ci jógee dañuy wax itam ci mbir moomu sax ba tey, ndax xam ngeen ne itam coow juddu woon na foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Loolu nag tax na ba ay nit yoo xam ne daal ay kilifa lañu yor seen puso di ñaw, bokk na ca ki nga xam ne moom mooy buurab Siin di Ñoxobaay Diouf, ñu gën ko xam ci Buur Siin, ak itam Jean Baptiste Diédhiou mu fa teewal buurub Usuy. Dem nañ ci daara ju kawe ja, waxtaan ne ñu diggante séeréer ak joola lu ñaaw xaju fa ba fay am, te itam fàttali ci taarix taxawaay ñoom ñaar dañu ko war di suqale neneen. Dañ ciy ànd ak Ibou Diouf ak Amadou Ba ci ay leeral.
C'est un pulaar. Si tu ne vois pas un sac de riz, c'est que c'est pas un Joola.
Kilifa yi ngeen di gis bokk na ci buuru Siin ak itam ku fi teewal buuru Usuy di Soumboulou Mbaye Diédhiou. Seen ndaje bi nag li ko waral réeroo bi doxoon diggante seeni doom di ay étudiants foofe ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar. Ñu ne nag loolee warul am ci benn xeet.
Loolu ci suñu làkk, ci Joola dañuy naan ñii ñii, maanaam c'est interdit. Autorité coutumière yi fi ñu woon tey dañoo woon pour jàmm, pour booloo, waaye tamit yemuñu foofu pour ñi xam ni ñi ñooy ëllëg Sénégal, war nañoo liggéey pour ñi bokk ci développement Sénégal.
Ñu ñëwoon ngir taseek ndongo yooyu. Ñu ne nag li ñu war a def mooy fexe ba xeet yi di séeréer ak joola fësal taxawaay bi nga xamante ne seen maam yi dañ leen fi bàyyi la.
Lii nekkul problème diggante séeréer ak joola. Suñu njaboot ñoo am problème jote, mais ñaari ethnie yi dara nekkul seen diggante. Mais bu kenn fajaleti sox problème am boppam, ku amul kilifa mooy def loolu, te seen kilifa ñu ngi fii.
Bu ñuy wax ci wàllu taarix diggante joola ak séeréer, ñu ne lu yàgg la. Loole tamit maam yi def nañ ci kem kàttan. Ndaw yi nag war a béy seen waar ba mu mat sëkk.
Problème yàgg na am université. Ñun étudiants dañuy suñuy moyens la ñuy utiliser ak nu ñu koy régler entre ñun. Problème boobu jeex. Nañu continuer du ñu ñaanal université am jàmm, étudiants yi ñu liggéey, étudiants yi génn université xam tam fu ñu jëm.
Te ñun koy mettitlu bu baax a baax a baax. Gas nañ ko nu mu mën a xoote, nu mu gën a xoote, suul nañ ko foofu. Sénégal yi xam ko, am na ñoo bokk ndey bokk baay ba benn lañu.
Bu loolu noppee nag, ñu ngi ñuy xamal ne am nay xumbite yu mag yu ñuy waajal. Loolee dina tax séeréer ak joola ak yeneen xeet yi nekk fii ci réew mi ñu tasewaat, gën a waxtaan, ku ci nekk nga gën a fësal sa moomeel.
Ibou Diouf, jokko njal a paax. Ñu wax itam ci leneen, mbaayaan mbaawaan ngeen baal ma, ma nga nekk ca diwaanu Kayar. Foofu itam jëwriñ bu ñu dénk wàllum napp gi Aliou Ndoye ba mu fa yegsee, ay ndaw yu mer ba futtu la takk seen morso yu xonq la ñuy ñaawlu nag. Nee ñu bërëbu liggéeykaay di usine ba ñu fa indi muy soppi liy jógee ci géej gi, nee ñu defu daal lu indi leen ay jafe-jafe, rawatina lu jëm ci wàllum alom gi. Jëwriñ bu ñu dénk wàllum napp gi ak itam ka jiite Baax na Sénégal Kayar, ñoom it neenu dinañ fexe ba bokk ab jotaay waxtaan, xool naka la ñuy indee saafara. Cheikh Anta Diop Sey Latir ñooñu demaloon ca diwaanu Kayar.
Li ko dagge Mbaawaan jàpp kër Abdou Ndoye ba Kayaar, jigéen ñi ak góor ñi ba ci mag ñi ñëpp génnoon doon teeru jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu napp gi. Fii ci Mbaawaan ay xale ñoo génnoon yor ay fulaar yu xonq di wax jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu napp gi usine bi nga xamante ne def nañu ko fii ci Kayaar ngir muy coppar ñi jën yi. Ministre bi ginnaaw bi mu leen dégloo lii la ci dolli.
Kon gëwuma ni bëgg ngeen ñu techniquement ñu wax. Waaye lii usine la de traitement de produits halieutiques. Bi may wax ak nii kii amul agrément sama ministère. Pourtant tabax nañ ko ba mu yeex.
J'ai l'agrément de tous les autres ministères, monsieur le ministre.
Waaye kii di directeur général bu baax na Sénégal fii ci Kayar di indi leeral ci lii yenn ci ay ndaw yëkkati jëmale ko ci usine bi.
Ñun on est en démocratie et c'est la majorité qui l'emporte. On a fait une audience publique le 14 mars 2018. Il y a plus de 25 000 nit yu yeewoo ci commune de Kayar. Su fekkee ñetti gone yoo xam ne dañ la doon def du chantage au départ, En voulant que tu les amènes en Espagne wala nga jàppale leen, ñoo wëlbatiku tey, parce que du ñun ñooy wutal suñu bopp autorisation. État moo lay orienté ni la defal lii, defal étude, di jaaral fii, awal fii. Barna Sénégal moo jël lu mat 60 gone yu yor ay yu dëkk ci dëkk bi, jël leen, signé leen ay contrat, ñuy xëy di gont ak di wàcc, jël 300 personnes yoo xam ne c'est des mareyeurs, amuñu fi contrat, mais c'est ce qu'on appelle des emplois indirects.
Jëwriñ ji yor wàllu napp gi daje na ak nappkat yi fii ci Kayar ak Fass Boye. Nee na bépp jafe-jafe boo xamante ni yuppi nañ ko ci kanamam, dina ci taxaw, indi ci ay saafara.
Cheikh Anta Diop, ñu wax ci wàllum caada ak Citation, film la boo xam ne jamono ji ñu nekk bokk na ci daal, bokk na ci wala bokk nekk na film bu nu ràññee ci àddina wërngal këpp, ndaxte dafay dellu siwaat daal ci loolu ñu naan harcèlement. Gune gu jigéen gu xarañ ci njàngam, ab ki koy jàngal moo ko bëgg a napp daal, bëgg ko def naka su dul noonu. Ñu dellu siwaat ci lu ni mel. Film la boo xam ne dafay gën a ñoŋal taarixu af dendop Afrique bi yëpp. Ku ci mel ne Youssou Ndour, gis nañ ci itam ne musigam jëfandikoo nañ ko ci mbiri. Nag mu ngi xewee diggante ay réew yu bëri, bokk na ci Ndakaaru gi, Université Cheikh Anta Diop, Gorée ba ca sax Cap Vert. Dañ ciy ànd ak Habib Faye, ndax acteur principal bi jamono ji mi ngi fii ci Ndakaaru.
Good morning, class.
Jéem a sàkku ndaw ñi, loolee ñaawlu nañu ko bu baax ci film bi ñu duppee Citation, di liggéey goo xamante ne te ay doomu Nigéria ñoom ñoo ko def, tourné ko fii ci Sénégal, rawatina ca daara ju kawe gu ñu duppee Cheikh Anta Diop.
D'abus sexuels.
Ni sàkku ndaw ñi te it gis nañ ne bëri na lool ci université yi, moo waral film bi ñu tourné ko. Te it ma yaakaar ne benn sujet la boo xamante ni it dafa tabu ci àdduna wërngal këpp, dañ ciy wax ci lu bëri. Lii dina tax mu am ay débat yoo xamante ne dinañ ci waxtaan bu baax. Ci biir film bi des nañ cay dégg woy Youssou Ndour, moom ma nga xamante nit bëgg la def gis film boo xamante ni doomu continent bi ñoom ñoo ko def.
J'aime beaucoup le film.
Film bu ma bëgg la, xool naa ko. Lii jaaxaluma ci succès bi mu am, ndax mbégte la may jural may gis doomu Afrique yi di def film boo xam ne 100% Afrique la.
Ça, je pense que c'est un modèle qui
Modèle la boo xamante ne dafay gën a màgg, di gën a law, di dem, pour que Afrique ñuy gën a mën a am ay film yoo xamante nit ci àdduna wërngal këpp dinañ ko gën a xam, yu mel ni sax Citation bi la. Ca Canal Olympia bu Dakar lañ ko fas yéene seetaane ci bu njëkk. Loole ñu ko sabab moo di waa ADS.
Le lancement du film La Citation.
Projection bi nag dinañ ko amal ci ajuma ji. Lii benn projet la boo xamante ni te waa ADS ñoom ñoo ko def ànd ak seen partenaire Samba Bathily. Waral na ñu woo acteurs yi nga xamante ni ñoom joué nañ ci film bi ngir ñu ñëw teewee lii di projection bi. Youssou Ndour doon na koo xamante nit ak magie gi mu am waral na ñu dugal ko ci biir production bi, te loolu ci la sax doore suñu partenariat, collaboration ak moom, ñu jël woyam ñu dugal ko ci film bi ngir mu gën ko jox originalité am. Ci boobu lekk film gis ne sax am na benn étudiante boo xamante nit ku xarañ la, moom ki dik professeur am moo ko doon jéem di sàqu. Waaye tamit bi lekk film ci ñett ci ay dëkk ci biir continent Afrique gi lañu ko tourné, bokk na ci Sénégal, Nigéria ga ñu bawoo ñoom ak Cap-Vert.
Mu ngi noonu, Jimmy Jean-Louis moo doon wax, moom nag moo nekk ci film boobu di Citation. Ñu fàttali rek ne dinañ ko projeté, maanaam suba ci aljuma ji daañu ko teg ca Canal Olympia ci teewaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës, te itam mu nekk succès, maanaam xam nañ ko ci àddina wërngal këpp, te itam ay doomu Afrique ñoo ko joué. Mbokk yi, mu ngoog, fii la ñuy may yem ak yéen ci xibaar yi. Chérif Diop noppi na ci français bi. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute.